Na mel nii, na mel nële. Te léegi jigéen mu rafet dafa yomb, da ngay ñaaw, boo demee bëgg a defar sa bopp nga rafet, dafa yomb. Ahmed, yomb na daal, yomb na, doy na waar.
D'accord, loolu itam doon na lu ñuy nemmeeku lu bari ci réew mi, mais mbirum Sadio Mané mi ma doon tudd léegi. Defe naa sax sànq ñëw nga ci xëy na ñoo xamante ne dañ doon jug ci sëriñ si di wax naan day tax diw, te daanaka yooyu amul. Mais bu ñu ñëwee tey jii ci mbirum mariage am, mu mel ni daanaka am na polémique boo xamante ne nii am na si, parce que ñu bëri gisoon nañu ni maanaam dañuy xaar ki nga xam ne ni international footballeur la, à ce que mu takk xëy na koo xamante ni ku ñu xam la, mbaa koo xamante ne dina fës ci écran yi, mbaa ku siiw, mbaa yu demee noonu. Ñu xëy daal gis ko mu daal di dem jël soxna soo xamante ne daanaka mbokkam la, waaye itam koo xamante ne ñi ko xam ñu si bëri seedal nañu ne ku toog benn place la et que ñu bëri ci nit ñi xamuñu ko woon laataa mu koy takk. Donc ana naka ngay analyser tey situation boobu ak Sadio Mané?
Gis nga Ahmed, nitu àll yi dañu am yar. Ba pare dañuy déggal seeni waajur. Est-ce que ndaw si xam nga ko yow?
Déedéet.
Xam nga man mi toog xawma ko. Nga Sadio Mané ku Yàlla baaxal la te ku Yàlla bëgg la it. Parce que mënoon a takk boroom doom ñu am buzz, ñi nga xam dañoo siiw. Mu dem takk seen doom, mais sëy bi du barkeel. Sadio Mané xam na ki mu bëgg mu meññ ay doomam. Moo tax mu dem xool ci, boo xoolee xale bu jigéen sax da ngay xam ni kii ci xeet bu baax la jóge. Ku xale bi ku baax la, ku yaru la. Boo ko xoolee da ngay xam ni Sadio Mané fi mu dugg, xaalisam yàq mu fa defoon ay milliards jar na ko. Mais yéen gis nit ci télé wala gis nit ci leneen rek dem takk ko, may ko yenn somu xaalis, du la fa toogal, du la fa sëyal, du la fa sëyal. Moom sëy bi business la ko jàppee. Wutum xaalis boo amulee rek mu boole la indi xëcc keneen. Mais Sadio Mané li mu def dama ci ànd ak moom 100%. Te dama ci kontaan. Ma koy ñaanal sëy bi nag, Yàlla na barkeel, Yàlla na ko ndaw si jikk, Yàlla na nekk muy soxnaam. Waaw, Yàlla guddal seen fan, may leen wér, gudd fan, am ci njaboot ko barkeel. Kontaan naa ci sëyam bi trop, vraiment kontaan naa ci sëy bi.
D'accord, mu mel ni kon situation bu mel nii ak daanaka li nga xam ne nii wax nga ko, Bijou, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci chat bi, boo leen mënee afficher numéro yi, su ko defee ñoom itam, voilà, mi ngi noonu. Donc ñoom it boo leen mënee afficher numéro bi, su ko defee ñoom it ñu mën ko jël, wala boog ma revenir ci léegi léegi, daal di leen jox numéro bi, su ko defee ñoom bu ñu mënee woote, daal di woote ci numéro yooyu ngir jot ki nga xam ne moom moo di Yaay Fatou. Donc bëri nañu ñoom itam di wane seen cofeel ci yow actuellement ci direct bi. Donc pour revenir fi nga xam ne ci lañ nekkoon, mbir moomu noonu nga wax ci Sadio Mané ak loolu xew, ma jàpp ni tey loolu bu xewee war na mën a am lu mu jur wala ci réflexion ci xale yu jigéen ñi, ñu xam ne kat mbir yi ndeke nekkut mbirum siiw rek mbaa di fës fu ñu tourné gis la ak yu demee noonu. Ndax amul jàngat bu ñu war a tirer ci li nga xam ne nii xew na ci kawu Sadio Mané? Waaye balaa ma lay may nga tontu ci question boobu rek, ma daal di joxe contact yi nga xamante ne nii moom la ñu mën a jotee ki nga xam ne moom moo di Yaay Adama Sakho, di 76 570 21 93, wala ngeen woo ko ci 78 681 12 21, wala ngeen woo ko itam ci 77 531 58 11. Donc numéro yooyu mën ngeen ko jël, su ko defee bu fekkee da ngeen a bëgg a déggante ak moom, ngeen daal di woote ci numéro yooyu. Donc question bi ma wax léegi rek, bu fekkee ni mën nga rebondir ci point boobu, muy ban jàngat la ñu war a jëlee Voilà.
xale yu jigéen ñi. Gis nga, dañ ci war a jàngat lu baree bari. Gis nga lii rek jàngal na leen. Xoolal, waxuma sax xale yu jigéen yi kese, mais dafa jàngal ba jàngalaale xale yu góor yi moom Sadio Mané. Parce que lii rek wan na leen ni bu ngeen takk, takk leen ku baax. Lii rek bu ngeen, parce que tuumaal nañ ko ku nekk da koy doxaan, day doxa, day génn ak kii, day génn ak kële. Est-ce que ñooñu takk na leen? Est-ce que génn bi dëgg la? Luñ doon tuumaal la. Lii rek war na yee góor ñi, war na yee jigéen ñi. Parce que sëy dafa nekk loo xam ni suul ma la wala ma suul la. Te Yàlla na yeex, suul ma wala ma suul la. Nekkul loo xam ni da ngay dugg génn. Da ngay dugg gar fa sa bakkan. Ne ñaan Yàlla sama borom kër bii maa ngi koy dénk sama bopp, Yàlla na ma jébbal sama borom. Loolu ngay signé ci contrat bi. Mais du da ngay ñëw rek yër du génnaat. Ndax ku xaarul lu neex, lu naqari, buy neex du la fa fekk. Ku toogul muñ sëy bu metti, bés bu sa njaboot waree màgg ba tekki, day fekk beneen jigéen moo ñëw toog sa place. Nañuy sóor bàyyi xel ci ñi ñuy takk. Nañu bàyyi xel ci ñi ñuy ki ñuy dem di ko wuti ji. Yaayam, ki ko jur, ki ko meññi, kuy papaam, nañuy bàyyi xel ci loolu. Balaa ngay dem takki nit, demal wëri yaayam. Jar na bu demee ca koñ ba mu yaayam dëkkoon, nga ne ko yaay diw nan la doon sëyaleeg papa diw.
Di nga dégg mère boo xam ni ragal na Yàlla ne la: "Ah, yaayam de sëykat la woon, wala yaayam de nangam la woon." Boobaa nga am fitu dem dugg ci doomam. Su ko defee doomam na yaayam doon sëyee, bu ñëwee noonu la lay sëyalee. Mais su fekkee da nga gis nit ñi rek téléphone, wala nga gis théâtre kat, nañ ma bàyyi baal sax, nañ ma baal ci kàddu gi, nga gis théâtre kat ci film yi. Parce que léegi lu nekk mi ngi fi, da ngay monter sa hanche, da ngay def nii, da ngay yokk sa taar ba nga gën a rafet. Nga gis nit rek nekk ca États-Unis, parce que li tax ma taxaw foofu, dama ci dégg ay cas yu baree bari. Parce que nit ki doo ko gis nii rek ci télé rek nga takk ko. Parce que doxoo xam ay mbokkam, doxoo xam jikkoom, génnook moom, dundook moom, toogandook moom. Léegi yow nga xañ say mbokk, jël benn somu xaalis bi xëpp ko ko. Yow léegi sa mariage consommé woo ko, nga wëlgatiku ngeen toll foo xam ne na ma may sama baat bu may ma ko baat. Ban sens la am? Amul sens. Parce que gis nga xaalis bu barkeelee, ci lu barkeel rek lay dugg. Xaalis bu barkeelee, wut ba bu barkeelee, ci lu barkeel rek lay dugg. Mais su fekkee wut ba barkeelul, ci lu lewati rek lay dugg. Li muy dugg dara du ci lew. Dañuy góorgóorlu, ñuy xool ñi ñuy àndal ak ñi ñuy takk ñi, dafa am solo.
D'accord.
Waaw.
Loolu mën nañ jàpp ni jàngat la ci côté góor ñi tey jii, ci koo xamante ne ni dem na ba toll wala mu bëgg a wut soxna. Waaye tey jàngat ci koo xamante ne tey jigéen la, lan la war a mën a jàngat ci mariage bi ak Sadio mi nga xam ne daanaka am na ñoo xam ne daanaka jaraloon na leen ñu paas dagg avion ngir seetaan ji ko buy football fépp ci àdduna bi. Tey jii mu jël soxna koo xamante ne daanaka xamuñu ko. Mis à part góor gu war a tànn soxna wala ku war a jur ay doomam. Tey jii ban jàngat la ku jigéen ki ban jàngat la war a def tey jii ci mariage bi?
Jigéen ki di jàngat ku góor ki? Mu jàngat ku góor ki. Mu jàngat sëy bi wala mu jàngat ku góor
sëy bi. Maanaam ban leçon la ci war a tirer ci choix wu Sadio Mané bi?
Ku jigéen ki ñu takk ki.
Waaw, xam nga ku góor ki moom dina bu xoolee ci situation Sadio Mané, dina ci seetlu ne Sadio mi de ak li muy am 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 alal, dem Na, waaw, dem na xooli ji ka nga xam ne moom moo gën.
am na soxna su baax.
Waaw, jigéen ja nga xam ne xëy na moom ma nga topp riir bi rek te jàpp ne TikTok beeg nekk wër ci image yeeg yu demee noonu mooy tax xëy na mu am ci borom kër yooyu.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek. Xam nga, gis nga borom kër, du internet moo la koy may. Du nekk ci TikTok moo lay may internet. Tamit du nit ku nekk ci TikTok nga di ko takk. Gis nga takk, na nga sol sa dàll. Bu fekkee États-Unis nga ne, wala France nga ne, na nga sol sa dàll, yónnee say mbokk ñu doxal la, waxal la ba pare, ba nga ñëw xool, nga doog a jël sa xaalis joxe. Mais gis nga nit ci image nii rek nga ne naa ko takk. Moo tax li leen ci dal di leen dal. Gis nga fi ñu toll nii benn sëy barkeelutul, parce que xam nga lan moo tax? Sëy bi toujours intérêt daf koy lal, dafay am lu wundu sëy bi. Léegi kii dafa am lu muy wut, kii dafay am lu muy wut. Léegi sëy boobu naka lay guddee fan? Parce que damay am lu may wut ci yow, yow ngay am looy wut ci man. Sëy ba nan lay guddee fan? Sëy bi du gudd fan. Parce que intérêt moo lal sëy bi, moo ko lal.
Maanaam day mel ni intérêt rek moo ko
Parce que man gis naa yow am nga xaalis, ma dugg si yow. Man gis naa la da ngaa taaru, ma dugg si yow. Mooy sëy bi intérêt ko lal. Parce que yow taar moo la dugal ci ndaw si, mais xamoo jikkoom. Am déet? Taar moo la dugal ci ndaw si, mais xamoo jikkoom. Soo xamoon jikkoom mun nga ñëw takk ko, mais yow xamoo jikkoom. Moom tam danaan waa ji Europe la nekk, am na xaalis, naa ko naa lekk xaalisam rek. Loolu moo nekk si àdduna bi. Nañuy xool li ñuy def bu baax a baax. Lu am solo la.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Alors ba tey ñu continuer, ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo nekk ci chat bi actuellement, mën ngeen jël numéro yi nga xam ne moom la ñu affiché. Su ko defee ñi nga xam ne bëgg nañu jokkoo ak yaay Adama Diagne, defe naa jamono ji bëri na ay commentaires ñoo xamante ne ni tey jii ñu ngi rafetlu kàddu yi nga xamante ni yaa ko fi yëkkati, te dina am itam ñoo xamante ne dinañ jël numéro bi ngir jokkoo ak yow. Ba tey ñu xuus ci leneen loo xamante ne xew na ci réew mi, mu di ku ñu ràññee ci réew mi, tuddi wuyoo ci turu Moustapha Dramé. Donc am kàddu yoo xam ne ki nga xam ne moom moo di.